Ban ay yat?
Ndeyam moom Parce que ñoom ay doomu xaraam lañ.
Ban ay yat? Nee na Xale yu góor yi Xale yu góor yi ñoo ko doon vidéo di ko Di ko tàccul waaye waa.
Doomu biiral la. Lamine, may ma tuuti.
Lamine, Lamine, xaaral mu daaneel, après nga jël Lamine.
Lamine, waaye tamit yow dégg wolof ba pare bëgg a wax nag, yow tamit yaa gën a garaaw ñëpp. Dama ni
Papa ak may rey.
Non, Lamine dafa mel ni waa moo ko Nabou Leye ñoo la yónni nag ngay ruube nii. Dama ni moom ci boppam, moom mook ndeyam ak baayam, ñoom dañoo war a téegal seeni ndey. Comprendre nga? Ñoom ñoo fi def lu kenn deful. Nabou Leye moom xam na bu dee fa mu jëm. Man de xaw ma fa ma jëm, waaye moom mii moom leer na ma ne moom bu dee safara la jëm. Ñaari bakkan la rey moom Nabou Leye mii moo tëgg lépp. Yaa may dégg? Doom ji tamit doomu biiral la. Doomu biiral yi xawma lu tax mënuñoo xam seen bopp rek. Doomu biiral yi ñi nga xam ne dañoo takkul seen yaay, loolu moo tax nangu ñoo xam seen bopp te ñooñu daa wax.
Surtout bosam moom bandi la, moom ñaari bandee ko seq. Kon moom lépp lu mu def rek du garaaw, ndax xale bi kooba la, wow na bët, ëppal na, réglé wul. Waaye bu moytuwul sénégalais yii.
Xale bi nag dañuy téegal ndeyam bëccëgu ndara kam. Yow xamoo Sénégalais dafa garaaw de.
Yow nga doon doomu biiral, sa yaay raykatu nit, sa papa raykatu nit, ngay réew looy réew? Sa maam di kooba, looy réew?
Maamam day maq poon sax. Maamam day maq poon.
Asalaamaaleykum.
Oh, lii neex na.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kilifa gi Diop, ñëwal.
Yee, sama waa panel, maa ngi leen di nuyu.
Ziar, ñu ngi lay fay.
Maa ngi leen di siyaare lu bari, di déglu seen waxtaan, di kontaan si yéen nag.
Bari ziar.
Gis nga li ngeen def ni bu ko ñëpp defoon, mën naa ne léegi ñu xam fu bunt bi nekk vraiment. Même gis nga, gisoo Sénégalais yi ñu si bari doon naa fekk. Gis nga Nabou Leye, képp koy défendre man dooma sax neex. Billahi wallahi taala, man depuis au début nee naa Nabou Leye kenn du ko si génne te si biir lay nekk te doomu xaram la. Boo dee xool théâtre yi mu doon joué, mu see joué benn théâtre boo xamante c'est def de joué aussi criminel. Théâtre yëpp ay criminel la si joué. Yëpp yëpp nag, bu la neex xoolal ay kii yi mu def yëpp ay criminel la si joué. Billahi, ba théâtre bi doon def Pape Demba di ko si doxaan, léegi bande bi di ko si agressé. Xam nga bande bi di ko doxaan, Pape Demba nekk borom barke. Xoola ki ngay doxaan nekk bandi di agressé Pape Demba. Comme camp bi nii la demee rek. Gis nga li mu def nii, da koo dund ba pare, da ko dafa man li mu def. Billahi wallahi taalaay. Doom ji nag comme loolu bureau boobu wax noonu, man keroog maa ngi ko seetaan si benn TikTok, mu yor paaka naan xaw ma lan def lii, mën na ko waa kii amul fit. Ah, yow ku ne Pape de yow ku ne Bathie Seras mooy sa papa, bi muy ëmbal sa yaay, sa yaay 14 ans la am, ba sa yaay di am 15 ans si la am doom nga juddu, sa papa rey nit, sa yaay rey nit, sa maam di ko ba nga nekk fi di cëpp-cëpp. Am na lu mu def, ku ne ko waxal sax lan lay wax, wala ku ne ko defal moom lan lay def.
Non bro, bii beneen vidéo bu bees la, pas fu mu yor paaka bi.
Waaw, bi mu yor paaka bi moom gis naa ko, gis naa bi mu yor paaka bi.
Non.
Ah.
Fu mu yor paaka bi, bii du foofu, bii beneen la. Deful sa 6 heures de temps.
bii beneen la.
Bii bu bees la, xale yu góor yi di ko tàccal, di ko woyal. Ma ne leen mineur la, xaar leen ko moom ba mu màgg ngeen bëtt ko. Doomu xam bi.
Kon beneen la. Mais kooku sax ñu ngi koy laaj wax la ma yow xale góor ñu ngi koy baaraam soo bëggee dégg-dégg.
beneen la. Nañ ko bëtt.
Kooku fit la am.
Doomu xaj bi.
Man keroog dama ko seetaan ba affaire bi jeex, man sama xol dafa jeex quoi. Man a xoolal lii tey bu ko mbokki Aziz Dabala gisee wala mbokki Wali, ñooñu lan lañ koy dunde? Te mbokki Aziz Dabala nan bàyyi ne nan bàyyi wax ne kii bokk si wala rëy ko, moo ko rey. Nan wax ne dëgg, waaw, moom moo ko rey, si ñi ko rey si la bokk, moo rey lu bokk soo bëggee dégg-dégg. Parce que mënuñu ne bi muy bi Aziz di biñ koy rey fi téléphone am nekkoon mutu 30 mètres, kon kooku kenn mënu see génn. Ah, yaakaar naa koñu kër, koñu kër, koñ ba koñ, yaakaar naa boo si génne 30 mètres yaakaar naa day jeex. Nañ wax ne dëgg, ñun ñëpp Sénégal la dëkk. Ah, kon kan moo ko ci mën a génn? Man su ma gisee nit ku naan siisee guñ ko sax nangam da yow da nga may soof sax si la bokk ba tey di si ba man loolu depuis au début man dama koy wax te laay bu ma dugg lii lay continuer di wax.
Ok, soxna Awa, mën nga ñëw wala Lamine Badji.
Baax na, jërëjëf, si kanam.
Merci soxna Awa wala Lamine Badji. Soxna Awa, waaw, le temps ma am lu ma leen tegal. Soxna Awa dafa jàppandikoogum ñu am luñ dégluwaat.
Aziz feeñee mooy Aziz lundi woo nañ ko, kenn jotul. Mardi matin ñu di ko woo, kenn jotul.
Tapote partagé.
Sixième sensu yaayam mu ni sama doom de bu nekkul ci kaso mooy dañ koo rey.
Loolu sixième sens yaay la. Loolu ween ko yëg. Ci lañ jeg ba sàgg, frère am jot benn coup de téléphone ci Nabou Leye. Mu wax ni maa ngi woo Aziz, jotuma ko, xawma fu Aziz nekk, est-ce que doo ñëw ñu dem appartement seeti ko? Bi loolu amee nag, frère bi sax nee na ko te ngaa dem, lu ci am nga wax ma ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko nañ fa ànd.
Ndax wóolu ko wala?
Ñu ànd dem fa. Bi ñu àndee nag ba yegg fa, ñu fëgg, ubbi wuñu, ñu andi menuisier, menuisier bi dajji. Nabou Leye ni ko duggal ndax yaay mbokk. Bi ñu duggee lañ gis fekk Aziz ñu rey ko ba sàng ko. Ci wax ci biir foofu nag ci la am wax ju am ba ñu xam ni ay dañ koo rey. Kan moo nañu xamee ni booy Wally ci toilette la nekkee, loolu enquêteurs yi la.
Te tapoter, partager.
Ndax Adja dañuy ne wax lépp wax kat day tamit xam lépp tamit. Ne nag woo ñu police bu Pikine leen ni baax ci ay enquête mais bari. Ñoom it woo ñi nga xam ni mooy police fit sapeur wax dig fekk bi ñu def la ñu def moom mooy jëlaat dossier bi lañ ko Modou Lo ca Touba. Yi nga ne fekk nañ jàpp nañ ñaari nit.
Ah oui.
Man maa la wax loolu. Dañuy jàpp moom Lamine Diaw. Ca Touba ngir ni mercredi, constat bi ñu def presque minuit et quelque jeex na. Matul 8 heures de temps ñu jàpp ñaari nit.
Jaaraama suñu waay takk deer yi.
Mooy élément wu Adramé Sarr bu dig commissaire Adramé Sarr ci lañu liggéey. Ñoom nelawuñ, dañoo continuer jàpp fa ñaari dig ñaari nit. Ñaari nit yooyu ñu jàpp dañ leen a denc, joxewuñu information bi. Xam nga lu tax? Boobu ñoom xam nañu ni ñeneen ñu ci bokk ñoo nga Touba, te buñ joxee information bi ñooñu duñu ñibbisi. Parce que màggalu Touba day am convoi Mauritanie buy ñëw, dafa am convoi Gambie buy ñëw, dafa am convoi Mali buy ñëw, am convoi Guinée buy ñëw, am convoi Côte d'Ivoire buy ñëw.
C'est vrai.
Léegi nag souvent defkat yi dañuy profité ci convoi yooyu génn dëkk bi. Parce que dañuy négocier ak frontières yi ba nga xam ni frais yu bare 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 duñ ko fay pour ma passer foofu. Ñu wax ni nañu denc loolu. Yëg nga ne bi gendarmerie di jàpp Lamine Diawo alliance Modou Lo, yëg nga ne gendarmerie yëgul ni jàpp ñaari nit. Nan la gendarmerie yëg loolu? Mooy mu ñu ne am na ku ma wax ni bokkoon rey Dabala ak Boy Wa ni jaayam ji mu ko wax moo dem gendarmerie dénoncé ko. Mais li gën a mooy bi gendarmerie demee ci groupe boobu di jàpp ba alliance Modou Lo wax ni maara yi wax mooy li nga lii gendarmerie di bàyyiwaat groupe bi mu jàppoon, bàyyiwaale kenn ko xam ne bokkoon na ñu rey Aziz. Ñu bàyyi ñi ci des, bàyyiwaale Kenn ci ñoom ku naan Ousseynou.
na ci ñoom. Ousseynou.
Est-ce que comprendre nga bu baax li may expliqué? Léegi nag ba bi article bi di génn, ñi yor enquête bi yëguñu ñoom ne kenn informé wu leen ñu leen jàpp nañu kenn gendarmerie. Dégg nga bu baax ma wax?
Waaw.
Te gendarmerie yorul enquête bi. Gendarmerie xam na ni DIC moo ko yor. Lu tax bi mu jàppee moom it informé wul DIC ba DIC moom ko jégee ci réseaux sociaux yi?
Wowul. Dik.
Lu tax?
Ah oui.
Lu tax? Est-ce que loolu damay jàpp ne xareñu ñi bind article ba la ma féetale leen ko. Bi nga xamee ne nag ñu yor enquête bi wut nañu ay information ba information bi di dëgg, dañ ne ko nañ ko andi Dakar. Bi ñu ko andee Dakar, li Lamine wax mooy Am ñaar ñu ma jàppal fii, am ñaar ñu ma jàppal fii, man maa ko rey. Mais ci la enquêteurs yi xool ni kii maîtriser wul scène de crime bi. Démb maa ngi lire ay article ñu confirmer ni Lamine moo rey. Le vrai meurtrier, c'est Assane. Ma wax la ko tey.
Assane Cissé moom.
Waaw, mooy le vrai meurtrier.
Moom moo ciy kan?
Man nag, waaw kay, bi ma nit ñi di wonaan ma, di ma wonaan ma ndax Demba bokk na ci, man leen man xaw ma de, mais man tur yi ma joxe gisuma ci Demba. Xëy na nag Demba am beneen tur. Parce que damaa xëy ñu ni arrêté nañu Demba.
Waaw.
Te man tur yi ma joxe amul Demba.
Ah, te amul Demba.
Te ñoom it maîtriser wu ma leen. Demba kenn arrêté wu ko.
D'accord.
Mooy borom kap bi, kap vidéo boobu ñu naan ci kanamu wéef bi la, ci kanamu nangam la. Vidéo bi, vidéo moo ngi date depuis 2022.
Yàgg na.
Yàgg na.
Nit ñi Ay waay, nit ñi maandu leen.
Ñi soloon lu weex yi. Ñi soloon lu weex yi te masque seen kanam yi.
Waaw.
Vidéo boobu depuis 2023 la te du Sénégal. Salle de bain boobu ngay gis vidéo bi ñu naan deret gi. Du réew mi, réewum Siin la.
Il faut qu'on arrête cette manipulation.
Oui, manipulation bi.
Il faut que État du Sénégal.
Dee dafa sérieux. Dee dafa sérieux. Génn yi ma génn, da ngay gis booy comprendre dañu xam Fall nay wax, day wax wax bu leer. Gis nga nit fii demul ci juge bi, sañoo koo tuumaal ni moo rey.
Présumé la ñuy wax.
Est-ce que comprendre nga baax ma explique? Léegi nag bi nga xamee ni jàpp nañu ci jóge Touba, bi ñu yegsee, enquêteurs yi borom xel nañu, ñoom demoon nañu ci scène de crime bi. Kii li mu wax, ñoom gàpp jàpp nañu ni maîtriser wuñ scène de crime bi. Mais lan moo ko ci boole? Su ma leen waxee kan mooy Lamine Diawo alliance Modou Lo, ku miin la ci jël portable, waaye ku miin la ci seeyal portable. Maado question la, loolu dañ ko utiliser ndax portable booy waali bi nee nañu daf Touba la ko jaayee 75 000 francs. Mais nag problème mu gang, problème mu def, bu ñu defee bari dañ naan gars yi kenn ku nekk jël sa responsabilité. Ku ci daanu engagé, ñun ñu wutal la Ay avocat, wutal la ay relation.
avocat.
Waaye boo demee tëdd rek, kenn du la andi la añaa, kenn du la jox foofu weccet. Ñun ñëpp ñu daanoo, kenn dañu jox foofu weccet.
Waaw, ah, il faut que quelqu'un assume, ouais.
Maadu looloo tax Lamine Diaw as wax ni moo rey. Beneen bi mooy police muy ñi yoroon enquête bi, yëg nga ni dañoo am ay vidéo.
Ah oui?
Ah oui, man maay wax ak yow.
Ah oui?
Ay dañoo yor image.
Waaw, vidéo yooyu di ngeen si xam dara léegi, dina génn. Image yooyu mi ngi fi ba tey, dina génn image yooyu, jaratul yàkkamti.
Yoo xam ni
Waaw.
ñii di wax ñu bari buñ ko jotoon publier nañ ko bu yàgg.
Moom kay.
Ki yor enquête bi, ngeen baal ma su ma dee wax mooy kan, muy commissaire Adramé, nekkoon na ci banlieue bi, bokk na ci policiers yi, ci commissaire yi gën a xarañ ci wàllu enquête bu toog bureau. Moom ak éléments yi ñooy dem ci terrain bi. Procureur tamit liggéey na ci tamit liggéey bu bari bu ba parce que moom it nelawul.
Bu yaatu.
Bu yaatu moom it, parce que am na loo xam ne bu xewee kenn du nelaw.
Waaw, dëgg la moom, nit ñi sax amatuñ nelaw.
Léegi nag gis nga bi ñu jàppee Serigne Sarr ak Omar Gueye, bi ñu leen jàppee, Assane ñëw, Lamine Diaw ñëw, moo tax ñu dem jàppi ji Assane te ginnaaw raay. Ba ñu jàpp jee troisième personne bi, bi ñuy retourné ci la ñu dem jàppaale Nabou.
Nabou Leye.
Nabou Leye, voilà.
Fan la nekk, mu ngi koy woo, jotu ko.
Merci. Ci lañ jàppaale Nabou Leye. Mais ma wax la benn affaire, yëg ngeen ni Nabou biñ koy convoqué mercredi, yëgul ne jàpp nañu ñaari nit.
Yëgu ko.
Déedéet. Nabou biñ koy convoqué vendredi, yëgul ni jàpp nañu ñaari nit. Mais boobu police am na ay piste, mais tur Nabou dañ koo téere tudd ci affaire bi. Kon bu ñu arrêté woon Nabou, ñi nekk Touba du ñibbisi.
Waaw.
Xanaa police a xarañ.
Ak ñoo mën. Ay waay, police Sénégal yéen a mën.
Ah, xanaa ñoo xarañ. Damay bëgg bañ a dugg ci yenn détails yi.
Waaw.
Ndax souvent damay def fii su ma paree voilà, ñu woo ma, comprendre nga, surtout sama xarit yi policiers yi woo ma ni ma del dee ñu bàyyil dara, bul wax lépp.
Regroupement
Ok, Fall Dupont, ñëwal. Fall Dupont, mën nga ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fall Dupont.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax juge.
Ñu ngi lay fay Fall Dupont, ñu ngi lay fay.
Waaw, man damay ñëw dellu ci si Aïda ma rakku Aziz. Nit bu jaaxlee warul wax, nit bu tiitee warul wax, te moom dafa jaaxle tiit. Nit nag bu la ndogal dalee, bu yen bu day ni bu dalee si kawam, li mu war a def mooy mu noppi, parce que tiit na, jaaxle na. Ndaxte tiit ak jaaxle weesuwul mu naan gaw ma Nabou Leye axankay neexul gëm, du neex a gëm, mais dafa war a toog dal, dallu na dal. Bu dalee dina comprendre, parce que Nabou Leye ba mu ko woowee dafa na ko xanaa góor nekkul seen kër, moom si la mu njëkkoon a nettali, xanaa seen kër amul góor. Ñu daal di doog a ki njëkkoon a ñëw, kooku sax dafa bàyyi ñu envoyé keneen, mu ñëwaat ne ko dañuy ndeyu dajji buntu kër gi. Loolu moom ba léegi moo wax loolu, nee na Nabou ko ko wax. Te bi mu dellu see tamit neewaat ne bunt bi dafa Nabou dafa ne police a dajji bunt bi. Mais magam dafa ne ko police dajjiwul bunt bi, mais Nabou ak ki mu indi ñoo dajji bunt bi. Kon moom dafa tiit, jaaxle, warut a gaaw a wax. Bu noppiwul rek dina indil boppam problème. Te xam ne yéen ñii di toog tamit di live ay Aziz bokku leen ak moom dara, xëy na kay bakkan dafa foor tamit, ngeen di jullit bëgg lépp leer, ñun ñëpp ñoom la ñuy dimbali. Mais comme que dafa tiit jaaxle, na noppi. Dafa tiit, dafa jaaxle. Gis nga juge, si nga ñi nekk ak yow, si ñun ñi nekk ak yow, am na ñu la gën a jege. Ñooñu buñ la trahir rek, buñ la ko waxee da nga naan déedéet, man koo ma ne ñii dinañ mun a trahir, parce que boobu da nga jaaxle. Mais nit bu jaaxle day noppi. Ay dana noppi, am na naqar, na noppi, na bàyyi, nañ bàyyi liggéey bi si loxo police. Nabou nag moom xaw ma ñu ne xaw ma kan ku sant Ndiaye ministre la woon, xaw ma ndax loolu dëgg la, xaw ma du dëgg na. Oui, attends, attends, donne-moi 5 minutes, s'il vous plaît.
Souleymane Ndéné Ndiaye.
Voilà, donc ba bàyyi ma bàyyi la, dinaa dellu si.
Ok, waaw, mën nga tëj sa micro. Ok, User, ubbi sa micro, User. User, ok, ma am lu ma leen tegagum, ñu fàttaliku tuuti.
Waaw, en tout cas lu ñu leen mën a wax mooy du ñu ne oui, du ñu ne non. Mën na nekk, mën na bañ a nekk, mais façon bu nekkee, ñun tous dinañu dem poser wu ay questions yu baree baree bari. Dinañu poser ay questions. Alors Mamadou Lamine Diaw mi taxaw rey, mi taxaw affiché wu ne man maa rey, déchargé naa ñëpp. Alors pourquoi Nabou Leye bi muy conduire otoom ba Pikine Texaco mu wàccee Aziz Dabala ci Mamadou Lamine Diaw? Dinañu poser wu cette question. Dinañu poser wu également la question à savoir, alors Nabou Leye, pourquoi le lendemain du crime elle a pris son téléphone di woo Mamadou Lamine Diaw, Serigne Sarr alias Ndeus, nangam nangam nangam, keneen ak keneen. Dinañu poser également d'autres questions, mooy Nabou Leye téléphone am lan la doon def ci scène du crime bi au moment du crime effectivement. Donc kon nag mën nañu ne Nabou Leye mën na génn xëy.
Di leen poser question aussi, lan moo tax loxoom laal corps bi neuf fois?
Allez-y, El Hadj.
Waaw, c'est une question boo xam ne aussi dinañ ko posé wu. Mais man li ma ciy wax rek encore une fois mooy l'affaire Aziz Dabala, boo gisee ba tey ñu ci wax mooy à chaque fois da nga ciy gis rebondissement yu bees. Rebondissement yu bees, te dafa doon loo xam ne aussi dafay intéressé Sénégalais yi, parce que quoi qu'on puisse dire, Sénégalais yi du ñoom ñooy def justice, mais aussi bëgg nañu xam ni yëf yi demee, parce que nit koo xamante ni dafa nit ñi dañoo soxloon mu doonoon homme public ba pare bari sympathisant ak anam bi ñu ko rayee, c'est normal que nit ñi bu fekkee da nga naqarlu ni ñu ko rayee, bëgg na moo xam lan moo waral rey bu ñaaw boobu ñu rey ko. Donc toutes ces choses bu réunir rek, bon, da nga ciy mën a taxaw pour war a mën a ñun ñi nga xamante ni dañoo wàll nekk ci wàllu bi nga xamante ni moo war di leeral, ñuy jox information ñi nga xamante ni ñoo bëgg a xam, mais ñun aussi liñ ci xam rek la ñuy wax. L'affaire Nabou Leye nag, l'affaire Aziz Dabala, li may wax encore une fois, mënoo guñ cee noppi, parce que li tax mënoo guñ cee noppi mooy li ci Feeling Dakar joué bari na loo xam ne Sénégalais yi xam nañ ko ci internet yi, xam nañ ko, te Feeling Dakar daf ciy joué lu rëy. Kon à chaque fois rebondissement am dañ ciy taxawaat, defaat ci taxaw seetlu, waxaat ci. Mais li may wax encore une fois rek ci Nabou Leye, moom lay wax ci Modou Lo. Li tax ma wax loolu mooy Modou Lo, propos yi mu tenir ni moom la teniroon à l'avance, bu leen fàtte loolu.
Li mu doon wax nii ni moom rek moo rey, kenn reyul, mais man rek maa rey, kenn reyul, te nga ni diw moo ma jàppal tànk yi. Ça veut dire que ni yow inculpé.
Ah bon, jot na wax diw moo ma jàppal tànk yi.
Non, dafa wax ni dañ ma jàppal tànk yi nangam. Donc ki wax loolu, xam nga, par exemple, du moom rek lañ ñuy arrêté bu ñu doon arrêté. Yaa ngi dégg? Kon yow bul culpabiliser sa bopp rek, parce que même bu fekkee yaa jàpp jàmm it, ñi la jàppale tamit bokk nañ ci crime bi. Donc dafa am loo xamante ni man damay wax ni li tax ma ni li àtte Nabou Leye moo àtte kële su yoon bi nga xam ne, xam nga suñu yoon bi, maanaam police wala justice, li ñuy tâtonné wuñ ne li ñuy def dañ ko maîtriser parce que dañ koo jàng. Donc bu nit waxee, ñoom nit la ñuy njëkk jàng. Bu nit waxee, danañu xam nit ki li mu wax c'est raisonnable ou pas. Bi ñu dégloo Modou Lo, ñoom xam na ni kii li ñuy wax yenn maanaam. Moo tax bu fekkoon ni ils avaient la certitude que ni kii li ñuy wax dëgg la, du jar sax ñuy mener seen enquête, parce que dañuy xam ne effectivement c'est le seul coupable. Mais en quant à Nabou Leye, li may wax encore une fois mooy la ko fa téye ba tey mooy xarañteefu yoon, parce que la tax li ma wax fi ma daggee sànq, li tax lan moo ko yóbbu ba loxoom laal corps bi neuf fois, et pourtant ñaari nit ñoo fa nekkoon ñu koy gis, moom ak keneen. Lan moo tax tudduñu loxo keneen fi? Est-ce que du loxo ba daf ko laal à l'avance muy ñëw ou pas?
Ok.
Si loolu police scientifique moom moo koy génne. Mais li may wax encore une fois rek mooy Nabou Leye war na génn ou pas, loolu nit ku ci wax da ngaa wax boo xamul le fond du dossier, mënoo def ce jugement boobu, comprendre?
D'accord. Alors on va revenir ci yow El Hadj par rapport ak d'autres analyses, mais Ngoné, tey ñi nga xamante ne bi dañu naan Nabou na génn, na génn, vu que waa ji nee na moo rey, keneen laalewu ci, keneen taxewu ci, lan nga doon di wax?
Waaye ñu naan Nabou, Nabou na génn, Nabou bu dee laale ci day libre comme vent. Waaw, ndax justice moom, prison d'arrêt yi tabaxuñu ko pour denc ci ay nit ñoo xam ne defuñu dara. Bu dee dañoo xool dossier bi ba xam ne Nabou laalewu ci, takkewu ci.
Jërëjëf mbokk yi, mooy waxtaan bi ñu seqoon ak yaayu Aziz ak.
Ok, Nabou Diba, mën nga ubbi sa micro. Nabou Diba, Nabou Diba, Nabou Diba, Munaas ñëwal. Nabou Diba, mën nga wàccagum ba pare pour wax. Munaas ñëwal. User wala Fatou Dem, ku si ubbi micro. User wala Fatou Dem. Ok gaay, Umi, da nga bëgg a ñëwaat? Ma déglu kooku, bu kiiwul ma ñëw bouger. Ñu ngi lay déglu. Ok gars yi, ma am lu ma leen seetal, su ma ko gisul ma coupé live bi. Yaakaar naa wax naa li ma waroon wax ba pare. Ok gars yi, maa ngi leen di ñëw tàggu, kontaan naa si yéen ñëpp, jaajëf waay. Oumy Chou, da nga jàpp de? Ah Oumy. Ok gars yi, kontaan naa, ba leneen lu bees.
Maa ngi déglu de.
Waa.
Damaa xaw a jàpp rek.
Ma bàyyi la Nga tàggatoo ba leneen lu bees xew.
Waa, d'accord.
Waaw.
Léegi maa ngi ziar ñëpp, xam naa maa ngi wàcc juste, kontaan nañ trop wax dëgg Yàlla. Yow moom dundal rek.
Waaw, ñoo far yow nag déggoo léegi léegi rek.
Waa, d'accord, léegi léegi.
Boo coupé rek mën nga ma def signe, ok.
D'accord, ok, merci beaucoup.
Live gars yi, kontaan naa, tim commentaire, tim tapotage, yéen ñi partagé yëpp, jaajëf.
Juge, wàcc ma, waaw.
Waaw.